Mooy nuuraani yu di xam-xam bu leer.
Bu leer.
Keroog dama dugg xalwatu bi ma génnee ngeen fekk ma ci àll bi, fekk ma ci kàdd gi, ma sol yére yu xonk yi.
Waaw, lu doy waar.
Keroog bi ma génnee yaakaar naa lu baree bari soppeeku na ci réew mi, Mouhamadou Lamine.
Waaw waaw.
Ndax keroog kilifa gi nga xamante ne mooy Macky Sall, la ma ko ñaan daa mel ni dégg na ko. Ban xëyee suba prison yi ñaata doomu aadama lañ tijji bàyyi leen.
Waaw.
Ban xëyee lan moo soppeeku ci mbirum politique.
Bari na.
Ba xel doomu aadama yi dal bu baax a baax a baax.
Conseil constitutionnel génn wax tamit.
Waaw.
Génn seeni mbir.
Waxoon naa la ni la maanaam ki taxaw ma doon dugg xalwatu mooy Macky Sall.
Ndeysaan.
Ngir di ñaan ni maanaam ci réew mi jàmm, Yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm.
Allahu akbar.
Waaye nag ginnaaw bi ma déggee ci xalaw génnee ci xalwatu boobu yi, day mel ni daa mel ni dafa am yëg-yëg bu ko bu suñu borom def ci kilifa googu di Macky Sall.
Mais.
Ba tax na maanaam diggante boobu ak soppeeku baree bari am na ci réew mi.
Waaw.
Ñu sant ko suñu borom bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Mais ci détenu politique yooyu ñu génne, Ousmane Sonko ba léegi génnagul de.
Xam nga Mouhamadou Lamine, Ousmane Sonko dana génn ci nu mu gën a gaawee.
Moom Bassirou Diomaye Faye. Waaw. Waaw. Kan?
Billaahi wallaahi taalaahi day génn.
Ci nu mu gën a gaawee.
Loolu moom maa ko gis jëxërën. Sañ na maa yëkk sama loxo bi teg ci kaamil. Wa Rabbul kaxbati day génn.
Hein?
Waaw, ci nu mu gën a gaawee.
Sëñ bi, waat gii nga ma waataloon keroog bi nga naan ma dañ koy jàpp.
Xam nga ma damay bëgg maanaam ñiy dellu ci ginnaaw tuuti ci émission yi nga xam jot naa ko def ngir ñi gën a xam kan mooy sëñ Naar Ka Badar.
Ci émission yi di seetaan, loolu daf may gën a neex. Waaw.
Réew mi mboolem lu ma leen mus a wax, barke Seexul Xadim teg nañ ci bët, dox nañ ci ba teg ci seen bët.
Ndax bañ ko barricadé 55 jours, danga maa wax nga ni ma du mat 5 fan te déggoo coow ci Ousmane Sonko. Nga ni ma coow gi te coow gi du neex ci ñoom.
Wallaahi lancim xam nga Muhammadu,
Bi ma insister nga ni ma dañ koy tëj. Boobu sénégalais ñi ngi jàpp ni da ngay wax ngir waxtaan wala da ngay wax ngir am million de vues wala genre yooyu, fekk loo gisoon la.
xam nga des fois ngay wax ci yu mel noonu, waaye ci li nga xamante ni maanaam ñëwagul, am ñu naan day làmbatu, am ñu naan waxul dëgg, waaye critique yooyu mënut a ñàkk, mënut a ñàkk.
Waaw.
Waaye ñun li ñuy wax dañ koo teg ci xam-xam yu leer, nekkul ni dañoo toog rek wala tëdd nelaw ba yeewu toog naan nangam ak nangam nangam. Fu dimension boobu dépassé na ko, ndax dafa am ñoom dañoo yaakaar am ñu topp suñu ginnaaw.
Waaw waaw.
Dara àdduna jërul ñuy fenn wala ñu wax lenn loo xamante ne ëllëg yomal xëy am mbugalum bàmmeel dañ ciy fekk.
Oh, mais
Lépp lu ñu wax rek Mouhamadou Amine ci xam-xam bu leer lañ ko teg.
da nga taxaw léegi ne Ousmane Sonko léegi mu génn te dafay génn.
Dama ne la Ousmane Sonko balay yàgg dala ci kattanu Yàlla dana génn ci prison bi, te dana am yeneen i mbir yu gën a soppeeku nag.
Waaw. Allahu akbar. Ci langue politique gi,
Waaw, dana am yeneen mbir yu gën a soppeeku.
Basiru bi cool yi tàmbalee ba léegi daf ni tekk, déggatuñ benn wax ci Basiru.
Xam nga maanaam Basiiru
Mais mel na ni jamono ji daal dañoo xaw a jiital Ousmane Sonko, mel ni dañoo xaw a fàtte Basiru.
maanaam fàttewuñ ko sax, waaye loolu yi mbiru saa borom la.
Mais Basiru gis nga ni taxawaayam war naa mën a yor réew mi, war naa mën a doon njiital réew mi, wala Basiru daal ci xam-xam.
Mouhamadul Amin, gis nga foofu sax maanaam dama ci wax.
Waaw. Hein?
Waaw, ndaxte man boobu ba léegi kenn laa téyeel kurus di ko dugal xalwat, di ko ñaanal Yàlla, di ko defal ay samp, te ba léegi la ma nekkoon juguma ci.
Waaw.
Du waxoon naa ni am na kilifa goo xam ne si ndombal tànkam suñu borom yëkkati na ko ba noppi wàccut.
Waaw.
Ba tey loolee ma waxoon juguma ci, ndombal tànk li tey la gën a yëg. Kon dama ni kii mooy yër réew mi wala kee mooy yër réew mi, waaye la ma nekkoon ba heure bii di ci gis résultat bu baax a baax, maa ngi ci gën a nekk di ñaan Yàlla.
Mais Basiru ci wàllu mystique, gàllaajam, entourage am, est-ce que baax na? Ndax Basiru am na ku ma for barki démb Njaay, ñu doon waxtaan ndeysaan ci prison bi, bi ma demee seeti sama gaay yi, mun ma mel na ni jamono ji gaay yi daal Ousmane Sonko moo leen gënal Basiru, ndax Ousmane au moins dina déglu kilifa yi, am na sëriñ.
Xam nga Mouhamadou Lamine, Bassirou Diomaye Faye ginnaawam dafa weesu baax,
Waaw. Waaw. Am na tooguwaay bu baax ci mystique,
am na tooguwaay bu baax a baax a baax a baax, moom xam na ko baax.
samp nañ ko.
Waaw, ndaxte maanaam ni ma la ko mën a leerale mooy diggante ma ñu ngi ko féqal da cee bari ñoo xamante ni buñ sañoon tey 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 dootuñu ko déggati.
Mooy moom Basiru.
Barke Seexul Xaddim, bari na ci ñoo xamante ni buñ sañoon tey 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 tey
Oh,
maanaam mu ñibbi barsàq, ay wax day yegg.
te ñooñu ñu ngi ci langue politique bi.
Waaye ku suñ boroom sàmm la,
Moom Basiiru.
Moom Basiiru.
Waaw waaw.
Am na ginnaaw. Tey nag ñi nga xamante ne ñi ngi taxaw ci ay tànkam nañ def attention de. Nañ def ndànk. Te xam ni boo dee xeex koo xamante ni suñu borom moo ko tiil ay tànkam, yaa ngi ci erreur bu mag.
Dañoo nekk jamono ji di wax boobu ba léegi ci Ousmane Sonko, di wax ci Bassirou, te waxaguñ ci Macky Sall. Borom réew mi laa ko mën a tuddee. Li tax ma ni borom réew mi, ndaxte boo xoolee ni muy doxalee ci réew mi daal, borom réew mi nga ko mën a tuddee. Ndax moom la jàppee boppam.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, mais dafa dàq élection yi, gars yi dugg génn ne le 25, le 15 décembre, mais conseil constitutionnel nee na ko na organiser élection yi nu mu gën a gaawee, ndax dàq nañ projet de loi bi mu dugaloon. Na organiser élection yi nu mu gën a gaawee. Xëy na mën na koo organiser le 3 jàpp le 10 mars. Réaction Macky Sall ci loolu, est-ce que jàpp nga ni mar naa organiser élection yi? Ndax bu dee loolu tey wala suba wala ginnaaw suba war naa génn wax ngir campagne yi kañ lañ koy tàmbali.
Mouhamadou Lamine, dama leen fee waxoon ci ginnaaw ni leen élection dana am ci réew mi.
Waaw.
Ñu bari di dagg sama vidéo di ma waar ni élection du am ci réew mi. Yaakaar naa ñu doon wax loolu de tey jii sëgg nañ rus. Te fa ma ci taxawoon tey jii fi laa ci gën a taxaw.
Waaw, élection dina am.
Élection yi dañ koy organiser.
Ci 2024 bi lu mu gën a gaawee.
Ci deux mille déggu ma la 2024 bii dañ ciy organiser élection yi, ci la élection yi di am. Te balaa yàgg dara danañ ko organiser ci kàttanu Yàlla.
Ci mois de mars bi la gars yi ni waaw.
Maanaam ñi xamul dara, seeni xel gàtt, seeni gis-gis gàtt, leen gis bariwut, ñooy werante naan élection du am nangam nangam.
Waaw,
Élection yi day am, dañ koy organiser.
Macky dina taxaw organiser élection yi.
Nan ñaan Yàlla fekke ko.
Mais changement mën na cee am, ñu jéem a fexe nuñ dugalee Karim Meïssa Wade.
Xam nga maanaam am na ñoom ci sax maanaam boo tuddee sax daanaka du ma bëgg di ci wax daal.
Ndeysaan, mais dimension xam-xam bi waaw.
Wala ndax mbir mu Yàlla leeral. Xam nga jant, ab jant bu fenqee ku ni gisuma ko da ngaa neex, da ngaa wax lu neex wala say bët a gumba.
Waaw. Waaw.
Ab jant bu fenqee ku ni gisuma ko da ngaa wax lu la neex wala say bët a gumba.
Waaw. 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 Lu wér ngay wax.
Loolu nag maanaam junj la.
Bismillah, allo. Te sëñ Narka, yaa ngi ci niveau te foofu la ñuy yeggalee waxtaan bi, soxna si.
Ça va, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Da ngay joxe tur wi ak sant
Alhamdulilah tabarakallah.
Alhamdulilah.
wi, turu waajur wu jigéen wi, sant wi. Sëriñ Narka Badar seetal la gaaw, ndax Sëriñ Narka dafa tàng jamono ji.
Waaw, man la Maam Diarra Gueye, maa ngi wootee Kaolack.
Maam Jaara.
Waaw.
Maam Jaara lan?
Maam jaar nan?
Maam Diarra Gueye.
Guèye.
Maam Jaara Géey.
Te
Soxna jaaratullaahi. Maam Jaara Géey, sa waajur jigéen nu mu tudd?
Bëgg ma seetal.
Sa waajur jigéen nu mu tudd?
Sama waajur bu jigéen Dégén Fall.
Déggéen Déggéen Fall.
Dëggeen Fall.
Waaw.
Déggéen Fall. Xam nga li ñuy seet nii mënta ñàkk teg ko ci xam-xam.
Soxna Jaara, ñaataat nga am? Te
Man am naa 24 ans.
24 ans.
24 ans.
Kooku moom 2000 la juddoo.
Soxna Jaara, li tàmbalee chiffre 1 ba 12, jël ci benn chiffre nga jox ma ko gaaw.
Waaw.
Li tàmbalee chiffre 1 ba 12, 1 ba 12, chiffre 1 ba 12, jël ci benn chiffre nga jox ma.
Waaw.
1 ba 1 ba 12 nga jël ci benn. Soxna Jaara. Soxna Jaara.
Soxna Jaara daa mel dafa génn.
Nee na dafa mel ni dem na, waaye après dinañ ko dabuwaat ndax keneen dina dugg ñu wax ak moom ci leneen ak keneen ak yeneen. Nga ni jant bu fenqee ku ni gisoo ko.
Dangaa wax lu neex.
Daa wax lu la neex moos.
Loolu nag ab junj la.
Junj la. Mais
Borom xel yu sori yi xam nan ki may waxal ak li tax may wax.
ngay waxal. Mais Macky Sall dama ni dañ ni digganteem ak Amadou Ba. Jamono ji moom mel noo xamante ni sax déggante ma demeewul noonu. Est-ce que loolu xam-xam mën na koo génne wala est-ce que gis nga loolu?
Waaw, gis nga Mahamadul Amin, Macky Sall
Waaw.
digganteem ak Amadou Ba, seen diggante ñu ñaar fi may wax yow nii neex def ko.
Waaw. Neexul.
Déedéet, neexul te mënta neex sax.
Loolu déedéet te neex.
Def def la wala ñàkk a déggoo ci kàddu wala ñàkk a wóolonte wala lu xew.
Mouhamadul Amin, loolu yi doonut loo xamante ni ab def-def la seen diggante ñoom ñaar, waaye da ciy am loo xamante ni ñàkk déggoo la ci seen diggante.
Lii laa bëgg, lii nga may defal, lii ngay def pour ma defal lii, lii ngay def pour lii.
Te it am na ci loo xamante ni ñàkk confiance it am na ci. Waaw, li ma lay wax nii nag nekkul loo xamante ni mbirum baatin la, mbirum saahir rek. Waaw.
Manque de confiance.
Waaw, am na ci seen diggante.
Dafa am kenn ku wóolul moroomam wala ñoom ñaar dañoo wóolontewul wala kenn ku nekk dafa xam lu luy nelaw ci sa moroom te xam nga ni war naa mën a yeew saa su ne.
Loolu moom jëruñu ci sori la, waaye xam naa ni manque de confiance am na ci biir ci seen diggante ñoom ñaar.
Est-ce que gëmoo ni pour ñoom ñaar seen intérêt wala pour benn raison quelconque war nañoo mën a toog autour d'une table waxtaan ñoom ñaar déggoo ci kàddu ngir mën a seen projet wala seeni mbébét ñu mën koo yeggaleendoo ensemble?
Maanaam fi ne
Waxtaan wala neexoo mën na amaat seen diggante.
Fi ne maanaam Mouhamadou Lamine, ñoom ñaar seen diggante.
Waaw.
Buñ toogee waxtaan mën nañoo déggoo.
Ci kàddu.
Waaw, te njort naa loolu sax seen diggante.
Njort nga ñu toog waxtaan ci fan yi?
Waaw, njort naa loolu seen diggante, ndax xam naa ne buñ toogee buñ waxtaan den déggoo ñoom ñaar.
Manque de confiance bi ci côté kan la?
Waaw kay, am nga foofu sax jëruma ciy sori, waaye ñoom ñaar seen diggante comme que ñoom ñaar ñu ko seq moom. Waaw, xam li may xam nañ ko bu baax.
Mais ñoom ñaar tey bu ñu neexewul, est-ce que mën na impacter ci sénégalais yi? Ni ñu yoree réew mi, est-ce que mën na impacter ci sénégalais? Parce que passation de pouvoir lañ koy wax, xaw ma war naa mën a am seen diggante. Amadou Ba war naa mën a yéeg, Macky wàcc. Comme que Sonko mën naa mën a yéeg, Macky wàcc, wala je veux dire Diomaye war naa mën a yéeg, Macky wàcc. Ñoom ñaar, est-ce que seen diggante bu ñu xuloowee, est-ce que mën naa impacter sénégalais yi? Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur wi?